Di wax ne mbir mi daal du ñu ci doon caaye, du ñu doon silib caaye lañ ciy doon. Lépp luy xeex ci démocratie, lépp luy xeex ci wàllu élection pour mu jaar yoon ak bañ a salfaane, ñu ngi ci xeex bi, te le président Amadou Ba mu ngi ci biir.
Moom la moo tax ñëwul?
Non, dafa yebal Cheikh Oumar. Dafa am ñoo xam dafa leen war a recevoir, nekk ci ay liggéey. Mais lépp ci wàll, mais mu ngi ci biir mbir mi. Cheikh Oumar moo ko fi représenté ak ñoom Zara, ñoom ñëpp ñu ngi fi. En tout cas, il est là, on est là.
Alors balaa ngay dem, ma laaj la sa gis-gis ci li nga xam ne nag mooy la reddition des comptes. Nan nga ko gisee?
On est d'accord pour la reddition des comptes, mais pas pour le règlement de compte. Voilà, nañ ko jaarale ci yoon, nañ ko jaarale ci yoon, parce que fii sàcc bu amee, ñoom waa Pastef ñooy sàcc yi. Fii ay góor ñoo fi liggéey seen xaalis, ay góor ñoo fi takkale seen xaalis, góor ñoo jàppoon di liggéey. Donc bu sàcc amee wala bandi bu amee, ñoom ñooy bandi yi. Bu saay-saay amee, ñoom ñooy saay-saay. Mais ñun, nous sommes des gens responsables, nous avons travaillé et nous avons gagné dignement notre argent. Le reste maintenant, pour la reddition des comptes, nous sommes d'accord, mais lu ñu gis du reddition des comptes. Li ñu gis ay mbirum tappale la, ay mbirum saay-saay la, ay mbirum banditisme déguisé la, et c'est un banditisme de l'État organisé par Sonko et Diomaye.
Pôle judiciaire financier bi dal na sa xel?
Ay yëfu saay-saay la rek, yëfu caaxaan la rek.
Merci beaucoup Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alors nu wéyal ba tey, daal di tàllal suñu loxo ñenn ñoo xam ne ay responsable, nu daal di taataan li nga xam ni moom moo di seen réaction ci alliance bi nga xam ni moom nañu daal di teg. Seen ay kaddu bokk na ci li nga xam ni moom mooy nu jël. Alors Aïdara, nu jël Massaly. Alors nu jël Massaly, moom aussi nekk membre ci li nga xam ne nag moo di ATEL. Massaly, nuyu nañ la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Alors tey jii nan nga mën a jàngatee kuréel bi nga xam ni moom mooy ATEL?
Waaw, dama sant Yàlla. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama jàpp ne kuréel bi est venu à son heure. Li tax ma ne c'est venu à son heure, que l'heure est à l'unité pour la consolidation de toutes les forces vives de l'opposition pour faire face à cette coalition d'hommes de paille qui n'arrive pas à satisfaire la demande sociale des Sénégalais et Sénégalaises.
Alors si seen biir wax, dégg naa ngeen da ngeen attaqué décret bi nga xam ne moom la président jël. Da ngeen jàpp ni organisation élection bi dafa dëppoowul li nga xam nag moo di yoon wala?
Waaw, mais ñëpp xam nañ ne bi mu bindee Conseil constitutionnel yàgg na. Réponse constitutionnel bu jaaroon yoon dëgg moom, ñoom waruñu ko woon nëbb, mais dañu toog ba préparé wu ba taxaw, génnee ko pour bëgguñu ko imposer. Non seulement dinañ ko attaqué, ñaar ñu ngi woote rassemblement autour de l'essentiel pour faire face à ce régime dictatorial qui ne parvient pas à répondre à la demande sociale des Sénégalais et Sénégalaises. Sur ce, nous faisons appel à tous les Sénégalais. Vendredi, le 27, inchallah rabbi, septembre, ñu ñëw wuyu suñu place de l'Obélisque pour ñu xamal ne ñii ñoo diggoon askanu Sénégal, tas nañu seen yaakaar, mënuñu, duñu mës a mën, te yaakaar gi ñu amoon si ñoom defuñu ko.
La reddition des comptes, installé nañu li nga xam ne nag moo di pôle financier, pôle judiciaire financier bi. Ana tey jii lan nga mën jàngatee loolu aussi?
Sëñ bi, règlement de compte politique la, moom lañ ci bëgg a teg, parce que xam nañ ne fi leen askan bi di xaar mënuñu ko def. La ñu mun mooy gàkkal ay gor, tuumaal ay gor, yàq leen pour mun a am une majorité à l'Assemblée nationale. Mais lañ jàpp ne loolu du jàll, parce que quels que soient les complots, nous ferons face à eux, parce que ñëpp xam nañ ne règlement de compte amu fi, dara amu fi, tuumalaate moo fi am, sosal nit comme niñ ko defee ba jël pouvoir bi. Waaye nag Sénégalais yi xàmmee nañu, ràññee nañu que ñañu yaakaaroon ñu dig leen, wax leen, gëmloo leen projet bu amul, bu existé wul, qui n'existe que sur leur imagination, ñoo xam ne dañoo jël dëgg weccoo ko ki ay fen, taxaw jàpp ne loolu mooy continuer. Loolu dinañu jàkkaarloog ñoom si loolu si kàttan Yàlla suñu borom. Parce que dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Gis ngeen récemment seen ministre bu télé bu mënul di taxaw di wax dem ba Touba, inondation am fi, mu taxaw ne nawet bi du seen nawet. May laaj kon ban nawet la? Ndax nawetu Chine la wala Japon la wala Corée du Nord la? Wax dëgg Yàlla, loolu mu ngi yokkaat ci la nga xamante ne tële na. Problème ONAS baa ngi fi ne teg tege, problème AGER bi taxaw na, yeneen ak yeneen ñu ngi ñëw, te si ay fan yu néew askanu Sénégal dañ ko xam si
Ñi doon tukki nu aaye leen génnal li nga xam ne nag moom moo di réew mi aussi. Gis nga si mbir moom Aminata Touré, kaddu gi nga xam ne yëkkati na di wax ni carrément dañoo accéléré li nga xam ne nag moo di la reddition des comptes. Ana lan ngay tontu si loolu?
Loolu yëpp sos moo ko war ak gàkkal ay gor, parce que xam nañ ne tële nañu, mënuñu, duñu dem, duñu mus a dem. La ñu mun mooy comme la ñu defoon, diaboliser ay gor, yàq seeni der, taxaw foog ne loolu mooy continuer pour ñu mën a am une majorité à l'Assemblée nationale. Jox leen majorité Assemblée nationale mooy tënk diine gi, mooy tënk askanu Sénégal, mooy lan? Enterrer les Sénégalais et Sénégalaises vivants. Mais loolu du jàll, incha Allah rabbi dinañ taxaw doon benn say Pour jàkkaarloo ñoom si kàttan Yàlla suñu Borom.
Benno Bokk Yaakaar na la demee si élection législative yi?
Sëñ bi, man je suis chef de parti politique, je suis président du parti Union pour une nouvelle République, je suis en coalition avec mon grand frère et ami, le président Macky Sall. Su man ñun lu ñu gënal mooy opposition bi yëpp ànd, intercoalition mu ngi fi, lépp a ngi fi. Si kàttanu Yàlla, le 27 novembre danañu xam ne dëgg kenn du ko wecceek ay fen, si kàttanu Yàlla suñu Borom.
Jërëjëf, merci beaucoup. Nu koy jaajëfal bu baax a baax moom Massaly. Dégg nañu kàddu yi nga xam ne jot na ko daal di yëkkati, jëmale ko rek ci li nga xam ne moom mooy le régime en place. Alors nu avancé waat jéem a taataan li nga xam ne nag moom moo di réaction wu ñenn ci ay leader. Alors nu bàyyi ko mu pare, nu bàyyi ko mu pare, nu daal di koy jël. Alors mi ngi noonu, daanaka loolu mooy atel rendez-vous bi nga xam ne joxoon nañ ko lii di taskatu xibaar yi. Ñoom nag bëri na ay initiative yoo xam ne jot nañ ko daal di jël. Jot nañ ko daal di jël, bokk na ci woote li nga xam ne nag mooy le 27, ab doxu ñaxtu fële ca place de la Nation. Le 27 boobu aussi nekk rendez-vous bi nga xam ni parti bi di Pastef jox nañ ko seeni militants fële ca Grand Théâtre. Donc dina nekk ab dox ñaxtu bu am solo, waaye aussi seeni xibaar ñu ngi ni xamal ni dinañ attaqué décret bi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye jot na ko daal di jël, di convoqué li nga xam ni moom mooy le corps électoral le 27, le 17 novembre bi nu daal di dëkkmal. Daanaka nag ñoom jàpp nañ ni ab consensus bi ci daal di war nguur gi jotu ko daal di def. Loola rek moo tax nu fas yéene attaqué boobule décret fële nga xam ni moom mooy sa Cour suprême. Donc dinañu jël réaction ki nga xam ni moom mooy.
Aja Assane.
La ma def nii man gaxan baax.
Alors.
Xoolal, làq leen ma rek.
Bu ndaw rek la, bu ndaw.
Làq leen ma.
Bu ndaw la rek.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek, làq leen ma quoi. Dama leen ko ñaan, affaire la quoi. Jërëjëf. Am benn affaire buy daw suuf, làq leen ma. Gars yi jëf quoi.
Alors mi ngi noonu, moom Assane Diouf bëggoon nañu jël li nga xam ne nag moom moo di réaction am, mais malheureusement mooy loolu comme nu mu ko daal di junjee. Donc du ñàkk rek balaa muy quitter bi la salle dinañu am ak moom ay jokkalante jëmale ko rek ci teewaayam ci li nga xam ne mooy.
Voilà, comme ça, ça va être d'une pierre deux coups quoi.
D'accord.
Comme je suis un peu